Mbéwane. Il fait partie des villages où El Hadj Mamadou Ngom a laissé ses traces sur l'islam véridique. Le village de Mbéwane se trouve dans la région de Thiès, au Sénégal, spécialement dans la commune de Khombole. Le village de Mbéwane, c'est là où habite son père Ibrahima Tchekom Ngom. El Hadj Mamadou Ngom était venu dans ce village vers les années 80, accompagné de ses disciples, ses amis et certains de ses enfants. Comme tous les autres villages où il a marqué ses empreintes et ses miracles, Mbéwane aussi, il allait organiser des gamous à l'honneur du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. En même temps, visiter la tombe de son père Ibrahima Tchekom Ngom, enterré depuis des années.
Mu ne baayam bi tëdd fii, bi mu tuubagul mi ngi tudd Cekoom. Mu ne bi mu tuubee nag Ibrahima la tudd. Mu ne tuub ba wéru kon noonu. Nee na tuubu séeréer ci temps boobu noonu la demee. Mu ne ni nu bàyyee sunu soxla bi ñëw fii. Mu ne yal na nu Yàlla fay. Mu ne moom baayam bi mérité wu ko te moom itam mérité wu ko. Mu ne yal na nu Yàlla defal li ñu bëgg. Mu ne Yàlla bu kenn dem sawara ci ñun. Mu ne yonent nee na boo ñàkkee dafa mel ni da nga dee. Mu ne ñàkk boobu Yàlla bu mu ñu dal. Mu ne ndax ñàkk bu metti day wowal xol. Mu ne feebar bu yàgg nga xam ne day tax ñu weddi, Yàlla bu mu ñu dal. Ci darajaay Rasulullah. Mu ne waa dëkk bi yal na leen Yàlla fay ci ni ñu taxawee. Mu ne Serigne John itam ni mu toppatoo suñu papa bi, yal na ko ci Yàlla fay. Mu ne John daana ñëw di waxtaan ak nit ñi, di ko def ci coobare boppam te kenn sant ko ko, yal na ko Yàlla fay. Nee na mi ngi sant képp ku ci taxaw. Mu ne képp ku yéene te ñëwoo, yal na la Yàlla fay. Mu ne dëkk bi lii ñu def tey ji kontaan nañu ci. Li ñu wax ne dañoo rëccu itam wane nañ ko, dëgg la. Mu ne yal nañu Yàlla boole gën a dimbali bañ gën a tàppaloo. Mu ne lii ñëw nii yal nañ ci Yàlla boole musal. Nee na bu sañoon lii di ñëw du laal mbokkam, du laal xaritam. Mu ne Yàlla bu ko seytaane jay ba mu foog ne lii ñu ànde dafa am mbaax bu tax. Mu ne dafa xam ne rek danoo bëgg Rasulullaay. Mu ne ni ñu taxawee ci bis bi itam. Mu ne bi bis bi jubee ba tey kenn amatul jàmm. Mu ne moom xalaatu ko ne affaire bi dina réussir nii. Mu ne looloo taxoon rek ñu yombal ko. Mu ne moo tax mu ngi xamal ne billaay wallaay tallaay doomi Abdoulaye yemu def kenn. Mu ne bi ñu réunion ñeenti baas la ñu waxoon. Waaye Mohamed wax ne nañ ko def juróom benni baas. Nee na kookoo mat guide, moo mat njiit. Ki nga xam ne boo bëggee juum rek mu ne la nii la awal ci yoon.
Yàlla na sama xarit sama mbokk yi xam ne boo xam ne moom moo may
Mu ne yal nan booloo xam nun xaritam yi ak mbokkam yi ne Rasulullaay koy digal.
Ba ñu bañ a réere li may wax nii.
Ba ñu bañ a réere li mu nuy wax.
Réere ko musiba.
Mu ne réere ko day musiba la.
Parce que mooy su ma waxee pour yonent bi wax ne kooku comme dee moom.
Nee na bis bu waxee Lépp loo xam ne lii du dëgg ci yonent bi, nee na dee saa soosa moo ko gënal.
Te daraja jaralu ma ko, bëgg tur jaralu
Nee na daraja jaralu ko, aw tur jaralu ko.
Waaye nag.
Mu ne waaye.
Bu fekkoon ne sax jinne daf may digale te di ma digale comme moom nii.
Mu ne bu fekkee ne jinne moo koy digal te di ko digale comme ni ko yonent bi digale, nee na dina topp bu baax loolu ndigal.
Te li ma defal fii.
Nee na li ko yonent bi defal fii.
Keroog maa Mbooj mii àndoon ak góor gi doon ak
Mu ne keroog moo Fàllu ak Papa Jonn ñoo àndoon ak ñeneen.
Keroog bi ma ñëw piquet laa andiwaale.
Nee na bi muy ñëw piquet la yoraale.
Bi góor gi doon waxee ne bu ma ko doon defal fii laa koy defal.
Mooy bi ko góor gi Jonn ne bu ma doon ko defal piquet bi day fii laa koy def.
Yeneen daf ma xamal ne naa dox nii.
Mu ne yonent bi ne ko baaganteel nii.
Bi may dox nii.
Nee na bi muy dox.
Fu mu ne day
Nee na fu mu tolloo góor gi rek suuf si day mel ni day boole.
Ma yeggee fële.
Mu ne bu mu yeggee ci bopp bi.
Ma tegee sama tànk nii.
Bi mu tegee tànkam.
Yëkkatiwaat.
Yëkkatiwaat.
Ma tegaat fële.
Mu teg fële.
Jógul.
Jógul.
Ma wax ne Mbooj bu ñu gasee fii gis bopp.
Mu ne Fàllu bu ngeen gasee fii gis bopp bi.
Ñoom dëkk bi gis nañu
Nee na waa dëkk bi teg nañ ci seen bët.
Garab gi fi newoon it dëkk bi yëpp.
Nee na garab gi fi nekkoon ñun ñëpp ñoo ko boole woon gis.
Fii laa ñaane.
Nee na fii la ko ñaane.
Mu tiim xabru bi nii.
Mu tiim xabru bi.
Ma ne ko yonent bëgguma xabru garab gi dal ci xabru bi.
Mu ne yonent bi bëgg na garab gi daanu te bu mu dal ci xabru bi.
Ñëpp a gis.
Nee na ñëpp gis nañ ko mu buddi ko sànni fële.
Waaw, boo xoolee Mbewaan démb ak tey dafa wute. Tey fii ñu day wane ne tey ñu ngi départ bi kër ga la nii. Ñu ngi départ kër ga nii. Boo xoolee moo tax ngeen gis ma taari si. Waaw, ñu ngi nii départ bi, ñu ngi nii ci yoon bi nii di dem jëm Mbewaan. Waaw, an def nag mobilisation bu rëy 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 rëy. Lii rek day wane ne tey Alaaji Modou Ngom li mu fi bàyyi tey yokku na, wax dëgg Yàlla. Waaw, gars yi kenn teggiwul tànkam, lépp lu baax ñu ngi koy def lu jëmale affaire bi kanam. Waaw, fi mu ne nii tey ñu ngi dem tey Mbewaan nii. Waaw, direction Mbewaan la. Vraiment, vraiment gars yi moom ñu ngi koy mobiliser moom bu baax a baax a baax. Ku xool Mbewaan démb, xool Mbewaan tey, da nga xam ne Mbewaan yokku. Waaw, gis ngeen oto yaa ngi noonu. Waaw, gars yi ñoom góorgóorlu nañ ay jamono. Gis nga oto yi nda ba ñuy dem 18 oto la, ñu demaat mu nekk 20 oto, ñu demaat mu nekk 30 oto, ba léegi tey oto yaa ngi gën di yokku rek. Waaw, lépp ci mobilisation bi mu fi bàyyi rek ak góorgóorlu, góorgóorlu, góorgóorlu njabootam ak Dalaa'ilul Xayraat. Waaw, ñu ngi nii di dem kon direction Mbewaan. Waaw, oto yaa ngi noonu di dem ba léegi. Gis nga oto yi des na, ñu ngi continuer tamit di dem. Boo xoolee tout le temps nag mobilisation bi moom moo fay am, dañuy mobiliser bu baax a baax. Kaar yi moom day bari, oto yi ndaw yi day bari, mais lépp rek li fi góor gi bàyyi woon rek ñu màggal ko. Te tey lii tey bu amee rek da ngay xam ne tey ñaan yi góor gi ñaanoon tey am na nii, parce que gis ngeen mobilisation bi. Moo tax nit Yàlla lu mu taxaw ñaan ko rek da ngay gis ne loolu bu fi jógee da ngay gis ne loolu ñaan boobu si lay réaliser wu bu baax. Tey moo ngi nii. Waaw, njabootam bàyyiwuñu seen tànk, xayraat bàyyiwuñu seen tànk, ñu koy wax Dalaa'ilul Xayraat. Waaw, lii nag gis nga ñii moom ñoom ñooy télévision Kifne TV. Ñoom ñooy accompagner waa Dalaa'ilul Xayraat ci màggalu Mbewaan bi. Waaw, fii nag day wane ne arrivage Mbewaan bi la, yegg si nañ Mbewaan ni. Mbewaan nag ñu ngi koy wax Mbewaan Ndorong. Fii mooy arrivage bi, fii lañ yegg seen Mbewaan. Lii moom mooy wane ne wax dëgg Yàlla yokkute am na bu baax a baax. Booy xool ay jamono bi fi góor gi di ñëw, dëkk bi melul woon nii, mais tey gis nga dëkk bi soppeeku na ndax ñaan yim fa ñaan tey. Nga xam ne nitu Yàlla fépp fu mu dem du fa ñaan rek, di nga gis ne dëkk boobu dafay naat, day màgg. Moo tax boo xoolee Mbewaan, alhamdulilah, dara dara manqué tu fa. Dëkk bu avancé la, dëkk bu bari jàmm la. Waaw, loolu sant Yàlla la.
Mobilisation bu rëy a rëy la de, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi fi mu ne nii actuellement gis nga bu ñu wàccee nii rek ci armeer yi la ñuy jëm. Boo xoolee armeer yi bañ fay dem, dañ ko tabaxoon nii rek comme bàmmeel ni muy mel. Waa, mais gis nga ak mobilisation gars yi rek, Dalaa'ilul Xayraat, mobilisation njabootu góor gi, gis nga loolu yëpp tey tax na ba ñu taxawal defar ko xabru bu am maana. Wax dëgg Yàlla, ba nga xam ne ni tey képp ku fa ñëw rek di nga xam ne gars yi liggéey nañ foofu. Loolu sant Yàlla. Waaw, lii day wane ne actuellement ñu ngi dem ci xabru bi nii. Waaw, loolu la wane, ci xabru bi la ñu jëm nii. Tey lii li mu leen di wan rek, boo leen xoolee ci début vidéo, début commencement vidéo bi, da ngeen di xool góor gi maanaam xabru bi ba mu fay taxaw ni mu meloon ak tey ni mu mel tey. Loolu si loolu ngeen di xam ne wax dëgg Yàlla am na avancement bu baax a baax. Gars yi liggéeyaat nañ ko ba mu gën a baax, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla ku fa dugg di nga xam ne liggéey nañ ko.
ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
لا إله إلا الله ربي واحد قهار، مالك الملوك ذو العرش المجيد.
مالك الملوك ربي جل والكرام، يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
مالك الملوك ربي جل والكرام، يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
مالك الملوك ربي جل والكرام، يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
مالك الملوك ربي جل والكرام، يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
مالك الملوك ربي جل والكرام، يا ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
مالك الملوك ربي جل والكرام، يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
يا ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
يا ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي.
ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
يا ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
يا ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
يا ربي خير الميزان، يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
Yàlla Yàlla yërëm jaam yi, يا ربي خير الميزان.
يا ربي خير ميزان، يا ربي خير ميزان.
Yàlla Yàlla yërëm jaam yi, يا ربي خير الميزان.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Waaw, lii moom xabru bi moo nekk nii. Lii mooy wane ne développement am na bu baax ci foofu. Fii la ñu denc kiiwu papay góor gi ñu koy wax Ibrahima Cekom Ngom. Waaw, kon lii la leen waa Kifne TV indiloon, ñu koy wax Mbeewaan Ndorong. Waaw, moom la leen waa Kifne TV indiloon. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura, defal ñëpp teraanga. Fu waay nekk rek ak foo mën a nekk rek, lii sa mébét ci lu baax Yàlla faj ko. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير الورى رسول وعلى آله وصحبه
وسلم تسليما.